Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat baax ci comme niñ ko baaxoo ci suba ba léegi rek, ñu nekk ci bis bi nga xam ne ñu ci ñaanal ak fàttaliku Sëriñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo. Niñ ko baaxoo ci suba ba léegi ci délégation yi ak kàddu yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy indi ci ay seede ak i seede ci nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Khadir. Ñu toog ak ni Sëriñ Cheikhouna Mbacke, ngeen ko miin mi Sëriñ Cheikhouna Mbampana, di kuñ miin lool ci jotaay yu mel nii, fu mbokk yu wootee ñu gis ko fa, muy mbokk Sëriñ Abdou Fari mu ko jege lool, maamam di mbokkum Sëriñ Abdou Fari muy Sëriñ Mor Penda. Moom la ñu toogal nii ngir mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne ci kàddu yi ceere lay doon ci ak kàddu yoo xam ne ak fàttali lay doon ci Sëriñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo yi nga xam ne moom la ñu fàttaliku tey jii insha Allahu taala. Moom it ñu miin ko lool ci jotaay yu mel nii. Xam naa ngir bañ a guddal rek dañ koy jox micro bi mu yëkkati ay kàddoom yoo xam ne dana ko jëmale ci bis bi ak Sëriñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo, ak kàddu yoo xam ne ci ay seet lay doon ci jëm bàyyi ko ci mbokk yi. Sëriñ Cheikhouna, kon bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Saahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu fi toogee jotaayub Cheikh al Xadim, te ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal fanam te wéral ay cëram, bàyyi ko xelam ba mu mottali ay yéeneem ak i naalam yëpp te ñu ànd kook moom. Naka noonu di siyaara ak ndokkeel bu baax sunu wayjur Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke mii nga xamante ne bii ne moo toogee jotaayub sunu maam ju baax ja Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke Farimata Lo ak njaboot ak sunu maam ju tedd jooji ñu toog ci seen biir, di jéggulu kàddu yi ñu yëkkati ci kanam sunuy kilifa, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ngërëm la sunu maam joojee amoon, yàlla nañu ci yàlla tàbbal te yàlla buñ ko génn. Di siyaare njabootam gu tedd gi nga xamante ne bi ne sunuy wayjur lañ, ci teewaayu sëriñ Maam Mor Mbàkke mi moom sunu maam jooji ak sëriñ Aliyun ak sëñ Omar ak bokk yu tedd yi yëpp. Di yëkkati kàddu yu gàtt, kàddu yoo xam ne day ndigal waaye lottu nañ ci, mu jëm ci sunu maam jooji ñuy fàttaliku, ndax jotaay bi li waral bis bi bari na lool. Bésub sant yàlla la, bésub ñaan la, bésub fàttaliku bokk yu fi nekkoon te jóge fi la, bésub jokk ak bokk la. Kon yooyu benn bu ci nekk jaroon na ñuy amal bis yu mel nii. Ginnaaw amal bis mënta ñàkk nag, yàlla taw feexe ñu ñu am ñoo xamante ne bi ne kenn ku ci ne maanaam yeyoo nga bis bi, ndax lu ñu yëngu ci seen mbir rek sunu dolli ko lay doon tey ak àdduna ak alaxira. Kon loolu yi ci la ñuy sukkandiku bay daje fi di leen fàttaliku ci ñaan ak jàngat seen jikko yu tedd yi leen yàlla roofaloon te seen njaboot yi ñu nàmpatal leen ci ba xëy wan leen ginnaaw te teggiwuñ seen bët ci njaboot yi, ndax lii nga xamante ne bii ne mooy lañ doon dund ñoom moom lañ bàyyee seen njaboot yi. Kenn ku ci nekk rek fa mu nekk, boo xamee boo xamul wajur wa ñuy fàttaliku itam, kenn koo gis ci njaboot gi rek xam ne wajur wa ku ko mate la woon, ku ko yeyoo la, ndax nii la mel. Sunu maam jooji nag kenn la ci njabootuk maam Maharam Mbakke, mu di sëriñ maam Abdul Xaadir Mbakke Farimata Lo. Kon ci askan wu diggu la, ci askanu maam Maharam noonu la ci bokke, wëlbati ko di mbokkam Seexul Xadiim, wëlbati ko jëlaat mbokk gaag yëpp defaat ko hadiya, ànd boole kook boppam jébbal ko Seexul Xadiim, dem jaayante ak Seexul Xadiim di wut yàlla ci moom ba am ngërëmal yàlla, am ngërëmal yonent bi, am ngërëmal Seexul Xadiim, del siwaat ci ndigalal sëriñ bi ci biiri bokkam, dajawaat ci biiri bokkam la sëriñ bi def ci moom mu koy def ci ñi ko sëriñ bi booleel, mu di ay taalibeem ak i njabootam. Ba tax nag kenn képp koo xamante ne bii ne ñu ngi lay tudd di sëñ Abdul Xaadir Farimata Lo, ku nekk xam na ne lii ñaari tànk yi rek ci lay dox, muy alquran ak sunna, ba ko ñetteel mu di taalibe. Loolu yi moom la sëriñ bi nekkee woon, ñi koy tudd di tudd doom itam ci lañ nekk, ay sëtam itam ci loolu yi ci lañ feeñe, ci lañ nekk ñoom ñëpp. Kon ñi ngi ñaan Sunu wayjur woowee, Yàlla dollil ñu ko ay leer ca fam nekk ak i ngërëm ak i maqaama ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ndokkeel bu baax njaboot gi ñëpp, di wax ne sëñ Abdul Xaadir nag moom ay ndaje ndaje buñ ko ci doon def itam mënuñ koo jeexal, waaye ngir kàddu yu gàtt yi nga xamante ne bii ne Yàlla lim gën a fonk mu di bokk, ndax kenn ku ne fa nga bokk boole woo fa sa bopp, Yàlla moo la tànn boole la ak ñooñee. Waaye bi mu ko boolee ki bokkam, nit mën naa ëppale ay bokkam waaye mënta génn ay bokkam. Waaye bi ko Yàlla defaralee ay jikko ya gën a tedd ba mu noppi, moo tax bi mu delsee ci ay bokkam, kenn ku nekk, waxuma la ñi ko gën a jege, waaye kenn ku ci ne rek doyloo nga léppam, am xelam, ak xam-xamam, aku njariñam, aku njubam, aku xelam mu rafet a rafet moo xamante ne bii ne kenn ku ne xam na ne lépp loo xamante ne lu ñuy wax luy xotteeku la ci biir bokk gi ci jamonoom, bu ñawuwut dañ naan sëñ Abdul Xaadir Farimata Lo duggagut ci noppam. Waaye ku nekkoon islaahu daatul bayni la daan liggéeyee, te loolu yi ku ne xam na ko ci. Loolu itam Yàlla suturaal na ko ci ba des na ci biir njaboot gi, ndax ñii ñuy tudde ay doom waxuma leen, waaye sët yi rek lu ci ka ci gën a ndawee fi ne foo ko fekk luy boole ak luy rattaxal ak bokk rek lay kii. Loolu yi agsi na ci jotaay bi, ndax bis bii ñu koy fàttaliku ñu jëlaat ko tudde ko kenn ci sunu maam ya muy Sëriñ Aliyun Mbàkke. Ñu ngi ko ciy ndokkeel ak njabootam bu baax, ndax loolu yi jikko ju rafet ju nekkoon ci sëñ Abdou Khadir moo tax njaboot gi di dund loolee, di yaatal ba agsi ci tudd yi ñu koy tudde ak di ko dara jaale. Daaw ñu ngi ko tudde woon sunu maam Sëriñ Mor Asta Mbàkke. Kon loolu yi ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di leen wax ne bokk gi moom lépp rafet na, waaye yéen a ngi gën a rafetal. Kon yal na leen Yàlla taxawu te dimbale leen te suturaal leen te gën a yokk teraanga ji bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan nii ñu fi dajee Yàlla nañ fi dajewaat na gën déwén te ànd kook yokkute ak xéewal. Sunu waajur yi nga xam ne ci sëriñ bi la meññee te jiitu ji itam, ñu ngi leen di fàttalikuwaat ci ñaan ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen jéggal ak yërmande ak mbooleem taalibe yi ak i bokkam ak i soppeem ak ñëpp, yaatal ko ba ci jullit ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen ñaari site yi di Ngabou Média ak Rafah TV, ñu ngi leen nuyuwaat leen ziar bu baax comme niñ ko doon baaxoo ci suba ba léegi rek, ci bis bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttali ko ñaanal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Farimata Lo. Ñu nekk ci siyaar yi ba léegi ak kàddu yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy njëkkati ci suba ba léegi, muy kàddu yi seede ci bis bi. Ñu toog ak sëñ Ibrahima Mbacké moom sëñ Mbacké Aminta, di doomi sëñ Ibrahima Farimata, muy sërub sëñ Ibra di sërub sëñ Abdou. Kon moom la ñu toogal nii ci jotaay bi ngir mu yëkkati ay kàddu. Xam nañ ne ñaari njaboot yooyu duñ kenn kenn lañ, duñ ñaar kenn lañ. Ñoom ñoo doon siyaare léegi, xam naa sax dañoo xaw a kii ba jotaay bi fekkewuñ ko, waaye dañ koy jox rek mu yëkkati ay kàddu yu gàtt ci diggante ñaari jëmm yooyu nga xam ne foo tuddee Sëñ Ibra da nga tudd Sëñ Abdu ak ñu ñu bokkal muy Sëñ Mat Jee ak Sëñ Musaa. Bu ko defee dañ ko jox kàddu ci lu gàtt rek mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne danañu fàttaliku ñaari jëmm yooyu nga xam ne ku mas a dégg kee dégg nga ko ci des ak ñu ñu bokkal ñëpp. Kàddu yoo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo man ko fàttali ko, ak it ñun ñi nga xam ne ñooy gone yi di ndaw ñi ñu mën cee am ay bind yoo xam ne dañ ko mën a jëriñoo. Kon si Ibrahima ci ay tënk, ab tënk rek, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yi nuyoo la, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha hafisahullahu wa rahaahu, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko. Di naka noonu la ñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Abdou Fari Mbacké Farimata gi yëpp. Nuyoo bu bàyyi ko ci njabootu Cheikh Ibrahima Farimata ko nekk ci bopp di Sëriñ Fallou Mbacké ibnu Sëriñ Ibrahima Farimata. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mboolem njabootu Sëriñ Ibra Fari gi, ñu ngi nuyu mboolem njabootu Sëriñ Abdou Fari Mata, xam ne genn njaboot la. Di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne noo noo ko bokk, mooy bis boo xam ne diine xam na ko, te ab jullit lépp lu muy def daa war a xam lan la ci diine santaane, ndax diine xam na ko wala diine xamu ko, ab jullit lépp lu muy def war na ko caa xam. Day wax ne soo wootee bis bi ngir ñaan Yàlla, lislaam da koy xam, ndax moo wax ne ñaan leen moom may leen. Boo wootee ngi damay sant Yàlla it, lislaam dana ko xam, ndax moo wax ne la in sakartum la azidannakum.
Boo wootee woon ngir ne damay jéggalu Yàlla it, da nga ko Yàlla da lislaam dana ko xam, ndax innahu kaana xafaaran. Kon lépp lu ab jullit di def war naa xam ndax lan la ci lislaam wax. Kon lii ngeen def lépp lu lislaam xam la, lu nit mën a teg baaraam na ne dara bi daa nekku ci. Kon woote ab bis ngir ñaanal Yàlla nit koo xam ne dafa liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla, am tawfeex liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, nga wootal ko bis di ko see defal ak ñaan, moo xam sant Yàlla la, moo xam ñaan Yàlla, moo xam jéggalu Yàlla la, lislaam da koy xam. Kon lépp lu ñu ci def ci aw yiw, ci lu baax, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Yonent bi, Sëriñ Tuubaa. Ni ki nga ko waxee noonu la, bu ñu waxee Sëriñ Abdou Fari Mata, wax Sëriñ Ibra Fari, ñoom ñaar ñoo bokk soxna Fari Mata Lo, waaye du ñoom ñaar rek. Sëriñ Ibra Fari la, Sëñ Mat Jee, Sëñ Moussa ak Sëñ Abdou Fari. Sëñ Ibra Fari mooy taawub soxna Fari Mata Lo. Fari Mata Lo ak Sëñ Abdourahmane Lo ñoo bokk ndey ak baay. Maram Mour Seck mooy waay juróom ak soxna Madun Awa, Sëriñ Madun Awa Jama. Ñu jël Fari Mata Lo jox ko Daam Seena bu mu am ci Sëñ Ibra Fari. Sëñ Daam Seena bu wàccub liggéey, ñu jël soxna Fari Mata Lo jox ko Sëñ Ibra Absa, mu taawloo fa Sëñ Mat Jee, teg ci Sëñ Moussa, teg ci Sëñ Abdou Fari. Ñoom ñett ñu bokk ndey ak baay, bokk Sëñ Ibra Fari baay. Noonu la seen bokk Sëñ Ibra Fari ndey, noonu la seen bokk demee. Kon Sëñ Ibra mooy seen mag ci seen wàllu kër ndey, ñoo bokk jan ndey. Ñoom ñëpp la Sëñ Ibra amal seqaloon ak bokk gi leen Yàlla boole. Waaye nag da ci am gën a ràññeeku mooy diggante Sëñ Ibra ak Sëñ Abdu. Noonu la ràññee ko diggante Sëñ Ibra ak Sëñ Mat Jee, noonu la ràññee ko diggante Sëñ Ibra ak Sëñ Moussa. Waaye ñooñu nag, Sëñ Ibra, Sëñ Moussa, Sëñ Mat Jee ak Sëñ Moussa dañoo magoon Sëñ Abdou Fari. Mag gi ñu ko magoon tax na Sëñ Ibra gën a doon gone, Sëñ Ibra jëli ko, andi ko, taf ko ci boppam. Mën naa ne jàng na ci loxoom ci aslëf ci alxuraan. Gannaaw bu noppee, gannaaw bu mu fa jógee it, àggale ci alxuraanam, jàngi xam-xamam, tërbiyewu ji ba am ngërëm, dellu si waat ànd ak moom ba noppee gi Sëñ Ibra. Loolu la Sëñ Ibra def. Sëñ Ibra def mooy bi mu mokkale alxuraan, jàngi xam-xam ba am ko, tërbiyewu ji ni ko ñi ko jiitu woon defee woon, ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa, dafa dellu si waat nag ànd ak Sëñ Ibra magam. Ñoom ñaar ñu ànd di jaamu Yàlla, di ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ànd di yar seen njaboot. Foofa it ña ngi ko doon defee dëkk bu ñuy wax Daaru Mbàkke. Yàlla mi leen booleeg bokk daf leen a jubale lool. Loolu danaa ci nettali benn xisa boo xam ne Sëriñ Abdul Muhayminu moo ma ko nettali. Moo wax ne Sëñ Mor Ibra daa ñëwoon siyaare si Sëñ Fallu, daje fa ku ñuy wax Sëñ Seex Lay. Nee na Sëñ Fallu wax Sëñ Asa si ne ko: "Demal yóbbul ma fanaan, berndeel ma sama ñaari gan yi ba suba." Ne Sëñ Asa yóbbu Sëñ Mor Ibra ak Sëñ Seex Lay. Ba ñu xëyee ñëw di nuyu Sëñ Fallu, Sëñ Fallu dafa wax ne: "Waaw, yoon wi de, li ci nekk lépp xam naa ko, sañ naa cee def, sañ naa cee dindi." Waaye daal ne: "Yéen ñaar ñii, Sëñ Abdou Fari ak Sëñ Ibra Fari, nii leen Yàlla boole ak ci bokk, man ñu mën a ànde niñ mën a ànde. Sëñ Masamba Kanni ak Sëñ Mbàkke Kanni, nii leen Yàlla boolee ci bokk ak ñu mën a ànde niñ mën a ànde. Sëñ Mor Xari Si ak Sëñ Malick Basin, nii leen Yàlla boolee ci bokk ak niñ ànde niñ mën a ànde. Ñetti bokk yi, lii leen boole ci bokk ak niñ mën a ànde, ni leen Yàlla boole ak si ànd gi ñu mën a ànd ak niñ déggooyee, loola def Yàlla la." Nga xam ne loolu keroog bi ko Sëñ Abdul Muhaymin déggee waxee laa doog a xam lu mel noonu. Waaye nga seetlu ko muy lu wér, nga diggante Sëñ Malick gi Sëñ Mor, diggante Sëñ Masamba Kanni ak Sëñ Mbàkke Kanni, diggante Sëñ Abdou Fari ak Sëñ Ibra Fari. Nga xam ne Sëñ Abdou ak Sëñ Ibra, Sëñ Mat Jee dox na fi ak Sëñ Moussa, waaye ni ngay tudde ñoom ñaar ñu doo ko tudde ñee. Sëñ Malick gi Sëñ Mor it noonu, Sëñ Mbàkke Kanni ak Sëñ Masamba Kanni, du ñoom rek la Sëñ Bousso bi am, waaye ñoom ñaar ni ñu àndee noonu, diñ déggooyee. Kon loolu def-defu Yàlla la. Kon déggoo gi leen Yàlla boole woon ci bokk, loolu coobare Yàlla. Te amoon naa ci kenn ci kilifa yi ku ñuy wax Sëñ Ibra Ndumbe, moo doon magi Sëñ Mandumbe. Seydou Mbàkke ko jur, Sayar soxna bu sa maamaaram. Bi mu fi bëgg a jógee, daa waxoon doom yi ne leen: "Maa ngi leen dénk bokk gi ak diine ji." Dañ leen: "Bokk gi alal Yàlla, diine ji moo tax Yàlla bind leen. Bindu ma leen lu may ngeen ngir ngeen jaamu, kon Yàlla diine rek tax Yàlla bind leen. Bokk gi nag alal Yàlla, mooy du ku la neex ngay bokkal. Kon ku Yàlla tànn ba boole laa kam la boole ci bokk, loolu coobare Yàlla la, sàmm ko rek moo ci war a bokk, moo ci war des." La ca gën a doon tawfeex nag mooy suñ Borom boole laa koo xam ne boo doon tànnal sa bopp ay bokk, mun a tànn ku gën. Loolu tawfeex la. Boo doon tànnal sa bopp, mun a tànn ku gën ki la Yàlla tànnal. Kon loolu tawfeex la. Kon diggante Sëñ Abdu ak Sëñ Ibra noonu lañ demee ci bokk.
Waaye ci biir dem ak ci bokk nag, dañoo amoon ak déggoo ba mën a jëflante. Déggoo gi mooy kenn ku ne xam li nga jox sa morom cib cër. Mooy ki mag am na lu mu jox Sëñ Abdu ci mageel, Sëñ Abdu mi doon gone am na lu mu jox Sëñ Ibra ci ndaweel. Kon ci kilifteefam ak ci kim yilif. Loolu daa ci nettali xisa boo xam ne su ma ko waxee nit ñi dañ xam ne amoon na kilifa gu dox seen diggante. Su ma ko wax, xam naa seeni doom ñi ngi dund, ay makalaf lañ. Waaye seen waajur bu jigéen, Sëñ Abdu Fari ko ma jox seen waajur bu góor te tàgguwul Sëñ Ibra mu koy def. Ñu ñëwee wax ko Sëñ Ibra, Sëñ Ibra da ko wéel. Loolu ko defoon ci ñun ñi, sa doom su ma ko mayoon, boo subaa boo xëyee da nga koy dindi. Waaw, waaye ñaar ñoo xam ne ci doomi Sëñ Ibra Fari lañ, ku ci ne Sëñ Ibra doo ko mayee ba noppi te tàgguwul Sëñ Ibra. Te ba Sëñ Ibra ñëwee da ko bàyyi rek mu wéy. Yow loolu lu muy tekkee mooy ay bokk lañu woon yu amoon jikkoy sang lañ doon dunde ñoom ñaar. Ay bokk lañu woon yoo xam ne jikkoy sang lañu lañ doon dunde seen diggante ñoom ñaar. Mooy kenn ku nekk xam li nga war a mën a bàyyi ngir nga ànd ak sa morom. Te ñaar ñu ànd faaw noonu la ñuy ànde. Faaw kenn ki day am lu mu bàyyi ngir am lu mu ànd ak moromam. Suñ ko deful, ñoom ñaar duñu mën a ànd. Waaw, mooy kii day am lu mu jàpp, lu mu bàyyi ngir mën a ànd ak moromam ki mu àndal, ndax day xam ne Yàlla leen boole ak bokk. Kon ñoom ñaar Yàlla boole woon leen ak bokk, ñu bokk di dund, bokk di liggéey, bokk ca ne ca dëkk ba, kenn ku ne dal fa nga war a dal, di fa bay ba Yàlla dogal jël leen fa, wàcce leen fa liggéey. Seen njaboot yi nga xam ne moom leen Yàlla boole woon itam, Sëñ Ibra dafa yilifoon Sëñ Abdu, dafa yilifoon Sëñ Abdu, yilif njaboot gi yëpp, waaye jël Sëñ Ibra, Sëñ Abdu def ko muy jëwrinam. Sëñ Abdu it nangu jëwrin gi, yilif njaboot gi ci des ñëpp, ñi nga xam ne moo leen mooy seen kilifa, mu nga xam ne ñëpp ay doom lañ, mu yilif leen, ànd ak ñoom di doxee ci doxin woowa. Lépp liggéey boo xam ne agsi na te booba Sëñ Ibra ngi fi, Sëñ Abdu mooy ne ci kanam, ànd ak njaboot gi. Lépp lu ci war mu def ko, mu ànd ak njaboot def ko nañ ko war a defee. Kon loolu ak bokk la goo xam ne Yàlla boole woon na leen ko. Bi mu fi jógee, seen njaboot yi ñu fi bàyyi mooy njaboot Sëñ Abdu Fari gi ak njaboot Sëñ Ibra Fari gi, noonu la ñu àndante woon. Am na ci lu bari loo xam ne Yàlla dogal na fekk naa ko ci sama kanam, ndax fekk naa fi Sëñ Modou Ibra, fekk naa fi Sëñ Madam. 74, 75 laa ñëw ci Sëñ Modou Ibra, dund na ma ko daanaka lu bëgg a mat daanaka 20 at ak nangam wala lu ko yéesu. 74 laa fa ñëw ci Sëñ Modou Ibra ba 85 Sëñ Modou Ibra dem, moo doon taw Sëñ Ibra Fari. Sëñ Madam kasaalik fa laa ko fekk ci jamono boobu. Kon dund na ma ak ñoom ci loo xam ne nañ doon jëflantee mooy ni nga xam ne noonu lay bokk war a àndante. Kon jataay bi nga xam ne ñun njaboot Sëñ Ibra Fari gi ñëw nañ teewe ko ngi jataay bi, jataay bu ñu war a def la. Du caa yéen dañoo ñëw ci ab jataay fekk nit ñi ngir ñuy waxtaan ak ñoom, déedéet, dañoo ñëw ci kër goo xam ne dañ faa war a am waa kaddu, dañ faa war a wax, dañ faa war a digle, dañ faa war a tere. Yàlla mi dogal, dogal na nang ñi ñu fekk si xam nañ loolu, ñun ñi ñëwit xam nañ loolu. Kon bokk gi nu Yàlla boole, nañ ko gën a sàmm te xam ne sunu waajur yi, sunu maam yi nga xam ne ñoo ñu meññi, soo leen tuddee ci yoonu murid wi daañu leen xam. Mooy li soxna Farimata Lo am ci yoon wi, soo ko ci génnee mu doon pax mu des pax, mu doon pax mu rëy rëy. Li si soxna Farimata Lo li mu am ci yoonu murid wi, soo ko ci génnee dana am ab xóot-xóot mag. Mooy débban diggante Sëñ Abdu, diggante Sëñ Ibra, diggante Sëñ Moussa, diggante Sëñ Mat Jee, ñeenti doomi soxna Farimata Lo yooyu ab bànqaas bu mag lañ ci yoonu murid wi. Kon njaboot ji meññ nañ bàyyi xel ne ci yoonu murid wi ab taxawaay bu mag a mag lañ ci war a am. Taxawaay bi nag weesuwul doon ay taalibe, doon ay gor, doon ay jullit, nangoo jaamu Yàlla, wattandiku ak tooñ. Loolu lañ mën a doon ci sunu waajur ya. Sunu maam ji ñuy waxtaane muy Sëñ Abdu Fari ak Sëñ Ibra, wax nañ ne Sëñ Ibra daana wax ne lenn rek laa bañ, laa bëggul a dégg ku ma koy wax, mooy yaa goree di, te muy dëgg, waaw, ak yaa ma tooñ, te muy dëgg. As gor day wattandiku tooñ, as gor day wattandiku ak tooñ, day wattandiku ak, kon day wattandiku tooñ, tey fas yéene lépp lu muy def mu di ko def te Yàlla tax. Kon ni ngi leen di jégalu baax ci kàddu yi, di ñaan Yàlla sunu Borom mu nangul nu jëf yi nga xam ne jëf nañ ko ci lépp, lépp loo xam ne def ko ci heure ci Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu baax a baax, tey jégalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy bëgg a yëkkati, waaye nag muy kàddu yoo xam ni kàddu yu ndigal rek la, di kàddu yoo xam ni mbooloo mi dañ koo sàkku ci nun ngir nu yëkkati ko ci bis bii. Mu doon kàddu yoo xam ni kàddu yi soññente rek lay doon, tàmbalee ko ci suñu bopp ak ci ñi nga xam ni sañ nañ leen a soññi, waaye du doon kàddu yoo xam ni tamit kàddu yu fàttali lay doon ci ñi nga xam ni suñuy kilifa lay doon. Muy kàddu yoo xam tamit ñu ngi koy yëkkati ci turu jëwriñi kër gi, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Mansour, nga xam ne Yàlla dogal na moo nekk ci boppu njaboot gi, nekk ci boppu mbooloo mi. Mel na ni yëngu beeg li ñuy def lépp ci aw turam lañ koy defee. Kàddu yi ñuy yëkkati tamit ci aw turam lañ koy yëkkatee. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Di ñaanal Sayid Muhammadinil Muntaxa, sama borom ba gën koo dëgëral te gën koo tëbbu kàttanug biir ak biti, ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi mu def lépp te ñu ànd ko ak moom. Ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal mbooleem njabootuk sëriñ bi. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mourtada mi fi tooge jotaayub sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo, sama borom ba wéral ay cëram, gën a leeral am xelam, ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi mu def lépp te ànd ko ak njaboot gi, te ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Di sant bu baax a baax a baax nag ci jotaay bii ak bis bii, te xam ne lii lu neex ci ak bokk la, ndax mel na ni àdduna indi na ay xew-xew yoo xam ne daje yombut, gise yombut. Kon sàkk bis boo xam ne bu dikkee dañ ci fàttaliku jàmbaar ju mel ni ji ñu fi dajal, muy sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo ak bokkam yam bokkaloon ak bokk yépp. Ndax bis bi bu dikkee njaboot gépp nga ciy gis, mboolem ñi mu bokkal soxna Farimata Lo, wala mu bokk ak ñoom Ibra Absa, wala mu bokk ak ñoom Mam Maaram, ñëpp ngay gis. Te day mel ni koo gis ci ak njabootam rek, sa xel dana dem ca ña ko meññi, ngeen mën a fàttalante, saafonte ci biiru bokk, dollente ay ñaan. Loola muy lu ñu amal njariñ ñun ñi fi nekk, waaye doon lu amal njariñ njaboot ga jiitu ji. Kon lii lu ama am am solo la. Ci ñiñ fana fàttali ci ñi ñu bokkal kër gi, muy ñi nga xam ne ñoo ñu féet ak ndaw, ak di ko dagaan ci ñi nga xam ne ñoo ñu féet ak mag, nanu gën a jàppaat bis yi te gën cee taxawaat, te xam ne lu ama ama am solo la. Di ko jéem a jëmbat ci fulla akuk njub ak dimbalante akuk jàppalante. Loolu lu ama am solo la. Gis nañ ci timit ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñu takkoo takku lañ, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi, di ko taxawee. Xañ na duñ dugg ci ab lim, ndax boo limee mën ngaa bañ a matal wala nga am ñoo fàtte. Waaye buñ ne ñi nekk ci bopp liggéey bi di ko taxawee rek, xel yëpp dana am ci ñum dem. Ña xel ya dem nag, ñooña ñoo ñi taxawu liggéey bi. Ñooña bokk yëpp ameel nañ leen ak cant ak ay ngërëm ak ay ñaan, te xam ne nañu yëg ni taxaw nañ taxawaay boo xam ne nii bokk yëpp lañ ko taxawal. Ndax ni ñu def bu ko ñëpp defoon dara du taxaw. Ñoom nag taxawal nañ seen bopp, taxawal bokk yëpp. Kon mbooleem li nga xam ne ñu ngi koy soññee ci biir bokk gi ci ay taxawaay akuk yëg akuk jàpp, na leen ci ñëpp taxawal. Ndax li ñuy laaj lu yomb la, mooy ñoom taxawaay yëpp taxaw nañ ko. Liñ bëgg rek mooy ku leen dooleel, ku leen dimbale, ku leen jàppale, ba liñ yéene ci bokk gi, yéene ko ci askan wi, moo mën a dem fa mu bëgg. Kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ ñi ma ko seqal ñëpp ak fu ñu mën a nekk nag. Waaw, ndax ay kàddu moom bu jugee rek, ku ne la nga ca am da nga ko xam. Waaw, bu dee kàddu yi sant, sant ña ca yeyoo ak cant xam nañ ko. Bu dee kàddu yi soññee, sama maas gi nga xam ne dañ cee war a soññee xam nañ ca seen bopp lañ ca war a jël. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp ci ni ma ko jiitale ci solas bis yu mel nii, li muy indi ak li muy fàttali, ak tamit ni mu doonee santaaneef sama borom. Ndax ak bokk Yàlla moo ko def, ku ne mu xool ñam la xeetaleel, bokkale la ak ñoom, ba noppi nag digal la ca nga jokk ko. Jokk gi mu am lum ca dële, waaye dagg gi mu am lum ca tëkkoo. Kon nag yooyu yaar war naa tax ku ne war a sonn ci jokk ak bokk. Waaw, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp ci taxawaay yi weesu, tey soññee ci taxawaay yi ñu jëm. Ñun daal suñu xol sedd na, sant nañ bu baax a baax, ñoo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla na seen yéene yegg, ndax xam nañ ne seen yéene bu yeggee ci kër gi, lépp dana baax, lépp dana jag, lépp dana mel ni mu war a mel. Muy ay ndaw yoo xam ne tamit am nañ ci ñoom xel mu dal ak xol bu sedd lool nag, ndax dégguñu leen ci lenn luñ leen warut a dégg, te gis nañ ni ñi ngi góorgóorlu ci li ñu war a góorgóorlu. Loolu nag lu dal xel la, lu sedd xol la. Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam te baril seeni kem ci barkeb sëriñ bi. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, kàddu gi dafa bett te xaw a xat moo tax rek. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.